Aw Binta Camara bi ma ko seetaanee Gambie la ma fekk, ma demoon foofu di def aussi social ci waa SOS yi, xale yu ndaw yi ak sama fans club Pape Diouf bi nekk Gambie. Bi ma ko yëgee, gis ko ci presse bi, dama amee choc. Ndax li tax ma amee choc mooy jigéen moo ëmb lépp, jigéen moo ëmb àdduna, jigéen mooy jur président, jigéen moo jur wàlliyu, jigéen moo jur képp ku ñuy wax. Kon je pense que wormaal jigéen dafa am solo. Te nag mu nekk loo xamante ni tey fléau boo xamante ni mi ngi jël benn niveau boo xam ne doy na waar. Kon je pense que ni loolu ñëpp ci war a jóg, ku nekk war nga jóg, muy ki ñu xam di ki ñu xamul, ba ci kër gi, ci biir kër gi war nañu def ay réunion de famille yoo xamante ni loolu ci biir kër gi lay dooree, parce que lu salte la, lu ñaaw la, lu kenn bëggul la. Kon kaaw Binta Camara, àdduna bépp ko métti. Jigéen ñi ñi nu jógee wane seen njàmbaar ak seen pastif pour wane ni loolu dafa war a dakk, viol yi dafa war a jeex, ndax jigéen ñooy léppi àdduna. Kon jigéenu Sénégal yi, ñu ngi leen di féliciter bu baax, ñu ngi leen di remercier ci vraiment mobilisation bu énorme bi nga xamante ni def nañ ko, wane seen njàmbaar ci vraiment kaaw viol yi nga xam ne chaque jour rek mi ngi jël ampleur, te loolu dafa ñaaw, kenn rafetlu ko. Ndax jigéen boo ko xoolee sax vraiment war ko def lu ñaaw, sa yaay, sa xel war na dellu ci sa waajur, sa xel war na dellu ci sa sœur, ba boo amoon intention bu ñaaw sax doo ko def. Kon vraiment kaaw Binta Camara, ñi ngi remercier aussi la police sénégalaise. Macha Allah, ñu xarañ lañu, ndax dañuy liggéey li ñuy def te boolewuñ dara ki wax. Kon vraiment police, gendarmerie, militaires yi, douaniers yi, sapeurs yi, yal na Yàlla guddal seen fan.